أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen waxtaanu àjjuma, muy fàttaliwante ci suñu mbiru diine ngir nuñ gën a mën a doxalee suñu àdduna. Tey nag ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo ci lislaam, muy wattu làmmiñ, bàyyi xel suñu làmmiñ lañu ciy wax. Nga xam ne lu am solo la loo xam ne lislaam yàgg na di ko sonne. Boo demee ci alquran ak ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bari na lum ci wax. Ñu njëkkee nag ci mafhumu xibsi lisaan. Bu ne wattu làmmiñ, lan lañ ciy déggee? Wattu làmmiñ mooy al imtinaau an nutqi bima la yasuuxu shar'an mimma la xaajata lil mutakallim bi. Faddaabitu alladi yaxfazu lisaan an illaghw huwa alshar. Lihaza yajibu ala almuslimi an yatadabbara alkalaam alladi sayatakallamu bihi wa yufakkiru bihi wa yazinuhu bi mizaani alshar wa dawaabitihi. Fa in kaana muwaafiqan lilsharci takallama bih, wa illa fa alayhi xifzu lisaanihi. Mu ne mooy jullit bi tere, maanaam tere boppam wax lépp loo xam ne dëppoowut ak lu sharia bëgg, te mooy lépp loo xam ne amul njëriñ ci ki nga xam ne moo koy wax. Nee na li nga xam ne nag mooy tënk wax làmmiñ, maanaam mooy tënk nit ki ba làmmiñam du ci wax caaxaan, mooy mu bàyyi xel sharia fan la ko yemloo, lan la ko waxloo ak lan la ko waxloowul. Loolu moo tax mu war ci jullit bu nekk mu settantal la nga xam ne moom lay wax, balaa mu koy wax mu xalaat ko, peese ko ci balance sharia, xool ba xam lii sama diine lan la ci wax, bu ma ko waxee lan moo ma ci mën a fekk. Moo tax benn xakim bu mag, benn boroom xam-xam daan wax naan wax dañ koy ëmb matu ko wasin ko. Waaw, wax dañ koy ëmb matu ko wasin ko. Maanaam balaa nga koy wax il faut nga xalaat ko bu baax a baax a baax soog koo génne. Moom la wax fii kon. Nee na kon bu boobaa boo ko peesee su dëppook sharia nga wax ko, bu fekkee waxam jot na, bu fekkee dëppoowut ak sharia nga daal di koy bàyyi. Loolu moo tax Seydina Ali radiyallahu anhu daal doon tëkkale làmmiñ, doon tëkkale, doon comparer làmmiñ ak rab woo xam ne day rayaate, di ko tëkkale gaynde yi ak segg yi nga xam ne dañuy rayaate. Nee na làmmiñ ak rab yooyu ñoo yem, nañuy moytoo rab yooyu noonu la ñu war a moytoo làmmiñ. Mu mel ni kon balaa ñuy sori ci waxtaan bi rek, liñ fi doon annoncé ci àjjuma bi passé muy wàll barkeel yooyu nga xam ne ñi ngi koy def ci daara ji ngir waajal suñu bés bi. Am nañu yor bolog yi, ñu ngi ci biir mbooloo mi di wër. Lu ci nit def rek incha allah doo ko réccu ci àdduna, doo ko réccu ci àllaaxira. Kon yàlla nañu Yàlla dëppale ñu bokk ci ñi nga xam ne am nañ xolu man cee def. Nee na kon Seydina Ali radiyallahu anhu shabbaha al lisaan bil xayawaani al muftaris, in taraka wa fataxa lahu l baab Yaxruju wa yahliku nnaas wal araad wa yahliku saaxiba. Mu ne rab wuy rayaate boo ko bàyyee tijjil ko bunt, làmmiñ noonu la mel, boo ko bàyyee tijjil ko bunt, nee na dana génn, mën ngaa wax loo xam ne mën naa lor ay nit ñu bari, alak ay nit, rey ay bakkan. Mën ngaa wax loo xam ne day yàq ay der, ba sax yow mi ko wax mën na laa alak. Mën ngaa wax wax boo xam ne yow mi ko wax dana la alak, dugal la ci guta. Moo tax moom mu woyoon woy boo xam ne ñi ngi ko koy askan moom Seydina Ali radiyallahu anhu, mu ne am na nu mu ko waxee ba ne iza nataqta bihi wa zinil kalaama iza nataqta bihi wala takun bi ziyaadatin fi kulli naadin taxtubu. Ca la waxoon ne ba ne fal maru yaslimu bil lisaani wa yaatibu aw kama xaal. Mu ne nit booy wax sa wax war nga koo peese, xool lan la la war a jural boo demee bay wax. Waaye nit warul fu mu toll rek di wax wax pour wax kese, nit waru ko def. Ndax booy wax comme ni ko woykat bi waxee woon, juróom yi war na daje. Est-ce que la ngay wax jar na wax? Ak boo koy wax nan la toll, ak fan nga ko war a waxee, ak naka nga ko war a waxee. Waaw, hakaza. Kon kooku lu mat a bàyyi xel la. Boo ci faussé rek su boobaa loola mën na laa dugal ci guta. Moo tax kon jullit war na xereña làmmiñam, xool lan la ciy wax, tàggat ko, yar ko ba nga xam ne moom lu muy wax rek njëriñ lay doon, te su boobaa munul du xaabaabal ci wax. Kooku kon mat na bàyyi xel. Kon loolu mooy loolu la ñuy déggee ci wattu làmmiñ, mooy nit ki daal xool lan lay wax ci làmmiñam, peese ko ci balaasu sharia balaa mu koy jiral ay loraange. Léegi ñaareelu point bi mooy makaanatu xifzi lisaan, maanaam daraja bi nga xam ne wattu làmmiñ am na ko. Ci loolu jaa fi xadiisi Uqba Ibnu Amir radiyallahu anhu annahu sa'ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: qultu ya rasulallah, man najaa? Qaala: amsik alayka lisaanak walyasa'aka baytuk wabki ala xati'atik. Saxaaba boobu ñuy wax Uqba Ibnu Amir nee na dafa mosoon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lan mooy mucc? Lan lañ mën a tuddee mucc? Kan mooy ki nga xam ne moo raw, ki nga xam ne raw na? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko: boo ko bëggee xam da ngay téye sa làmmiñ, ki téye làmmiñam raw na. Nee na ko sa kër, sa néeg na la doy, bul def fuñ xool rekk gis la. Maanaam sa kër na la doy, na ngay jooy say bàkkaar, au lieu que ngay gëstu bàkkaar yi nit ñi ak seeni ñaawteef, na la say bàkkaar doy ba nga koy jooy. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis boobu dafa tënk muccuk jaam bi ci téye làmmiñam. Waaw, kon yanbaghi ala kulli muslimin mukallafin an yaxfaza lisaanahu an il kalaam bi shaklin aam illa ma kaana fihi maslahatan wa xayra, li anna kasrata alkalaami alxalaal qad tajurru ila alxaram aw almakruh. Mu ne kon dafa yell ci bépp jullit boo xam ne mukallaf la, majeur na, mu wattu làmmiñam de manière générale. Waaw, bañ a wax lu dul wax joo xam ne nag dana defar, walla wax joo xam ne yiw ma nga ca. Na wax ju, ndax wax ju bari donte sax lu dagan ngay wax, lu am njëriñ la, mën na laa pousser ba nga dugg ci lu xaraam wala loo xam ne luñ sib la te doo ko yëg. Waaw, ndax kullul umuri awsatuha, bépp mbir lañ ca sàkku, lañ ca taamu mooy lu digg doomu, lu yem. Su ëppee rek day yàq. Kon lu jara mesurer la. Moo tax ci sharia Atteb wattu làmmiñ dafa nekk loo xam ne lu war la, dafa war nit ki wattu làmmiñam. Buñ ne lu war ci sharia nag mooy loo xam ne boo ko defee yaa ngi cee am tuyaaba, waaye boo ko deful bàkkaar war la ca. Ndax fa ma min cheyin illa wa yuxsa ala al insaani wa yuxaasabu alayhi. Nit ki ay jëfam ak ay waxam amul lenn luñ ciy bàyyi lu dul ne Yàlla yebal na ay gaay, ay malaaka yoo xam ne ñu ngi koy takk di ko garder, te bés dana ñëw ñu régler ko benn par benn. Te la ca gën a la ca la ëpp ca lay dugal ni safara nag mooy lu jógee ci làmmiñam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon Muaz ibnu Jabal. Ba mu ko waxee ba tudd ko làmmiñ, Muaz daal di koy laaj ndax ko ne ko ndax li ñuy wax ci suñu làmmiñ dañ ñu koy jàppee? Mu ne ko waawow, ndax wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim aw kama qaal. La ëpp ca lay dugal nit ñi ca safara, li tax ñuy sëpp seen jëyi ci safara, la ca ëpp mooy seen góobitu làmmiñ, wax boo xam ne seen làmmiñ la jóge. Kon wax nañ la lan mooy wattu làmmiñ, nan lañ koy déggee ak daraja bi nga xam ne am na ko. Léegi wattu làmmiñ naka lay manifesté woo? Mazahiru xifzi lisaan, ni muy manifesté woo bokk na ci tarkul xiiba wa namima, bàyyi jëw ak rambaaj. Nee na alxiiba zikrul mari bi ma yakrahuhu wa takunu alxiiba bi zikri kulli ma yataallaqu shaxsu almuxtaab aw diinuhu aw nafsuhu aw xalquhu aw xuluquhu aw maaluhu aw waladuhu aw zawjuhu aw qaadimuhu aw sawbuhu aw xarakatuhu ila axirihi. Kon jëw, wattu jëw bokk na ci wattu làmmiñ, bàyyi jëw bokk na ci wattu làmmiñ. Képp koo gis du jëw rek, kooku wattu na làmmiñam. Jëw nag mooy wax nit loo xam ne boo ko waxee ci kanamam du ko neex, boo ko waxee ci kanamam du ko neex, nga dem wax ko ci ginnaawam, donte sax loola ngay wax am na. Waaye bu fekkee li ngay wax amul moom, loola moo gën a garaaw, danga koo sosal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laajoon lan mooy jëw, mu ne zikruka axaaka bi ma yakrah. Waaw, mooy nga wax ci nit ki loo xam ne bugg ko, bu ko déggee du ko neex, donte dëgg la. Mu ne yonent bi mooy wax, mu ne bu fekkee la nga koy waxal amul nag, faqad bahatahu, mooy sosal nga ko, danga koo duural. Kon jëw baaxul. Jëw nag dana nekk kon ci lépp loo xam ne wax nga ko mu aju ci nit ka ñuy jëw, nga wax ko ci diineem, diw nangam lay jëfandikoo ci diineem, wala nga wax ko ci bindam, wala nga wax dara sikkal ko ci jikkoom, wala ci alalam, wala ci doomam, wala ci soxnaam, wala ci yéreem, wala ci ay yëngu-yëngoom sax. Lépp loo ca wax rek loo xam ne bu ko déggee bugg ko, ak lu mu mën di doon ak sens boo ko mën di waxee, waaye ba nga koy wax nekku fa te wóor la ne bu fa nekkoon du ko neex, su boobaa jëw nga ko. Muy lu mat a bàyyi xel. Boroom xam-xam yi nag am na luñ ciy settee, masalan nga war a seq ak nit dara, moo xam wàllu liggéey la wala soxna si nga bëgg ko takk soxna, ngay ciy diisoog nit nag mu wax la ay jikkoom ne la ah man de nangam ak nangam laa xam ci moom, te ba mu koy wax ma ngay xool digganteem ak Yàlla. Su boobaa loola kenn du ko tuddee jëw, ndax ci cadre diisoo la dugg. Waaye bu fekkee da nga ko wax nii rek pour sa bakkan kese, doonte sax la ngay wax ci moom gisoo ko wala sax yéene woo ko mu seq ak waa ji loola, su boobaa mën na dugg ci cadre jëw, mën na dugg aussi ci cadre sos bu fekkee la nga cey wax amu ci. Kooku lu mat a bàyyi xel la. Hakaza kon bokk na ci wattu làmmiñ bàyyi jëw. Niki noonu tamit bàyyi rambaaj. Rambaaj nag bari na ay déggin. Baatu namima, nettali ay wax ci la bokk. Koo xam ne lu mu dégg rek mu siiw, kooku bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee rambaaj. Wala koo xam ne day wër di jaxase ay nit, Wax fii wax fii ngir nit ñi bañ a nekk ci jàmm, wala fekk ñaar ñi jote nga mën caa dox jàmm, nga dem faral kenn ka bàyyi kenn ka, kooku bokk na ci rambaaj. Jaxase ay nit ak lépp loo xam ne ci sens boobu la nekk, kooku rambaaj la. Képp koo xam ne Yàlla musal na la kon ci loolu, ci nettali ak jëw ak jaxase ay nit, su boobaa kon kooku ku wattu làmmiñam la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doy na ci nit mu nekk fenkat bu fekkee lépp lu mu dégg rek nettali ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon kooku mat na bàyyi xel. Kon haza waqad amara al islaamu bi xifzi lisaan, wa man araada salaamata fa alayhi tajannubu majalisi alxibati wannamima wa adami alxawdi fi misli hazihi al ahadis, wa alayhi bi xifzi lisaanihi min alwuquu fi zallat. Wa qad bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi alxadis allazi rawahu Sahl Ibnu Saad qawluhu: man yadmanu lii ma bayna laxyayhi wa ma bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Kon lislaam sonn na lool wattu làmmiñ, garde ko. Kon képp koo xam ne bëgg naa mucc, na moytu jëw, non seulement sax moytu ko, waaye place buñ koy defee sax bu fa jege, ak rambaaj, ak bañ di xuus ci yenn waxtaan yi nga xam ne sax jëwoo, waaye bu yàggee mën na laa jëmale ci loolu. Niki noonu tamit dafa war a moytu tàbbi ci ay rëcc-rëcc, maanaam wax loo xam ne mën na caa jëlee rëcc-rëccu làmmiñ ak tarxiis. Ci loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ci xadis boo xam ne Sahl Ibnu Saad moo ko solo, saxaaba boobu ne ana kan moo ma mën a garantil li nekk ci diggante ñaari sikkimam ak li nekk ci diggante ñaari tànkam, ma daal di koy garantil aljanna. Li nekk ci diggante ñaari sikkimam mi ngi ci namm lan? Làmmiñ. Li nekk ci diggante ñaari tànkam mi ngi ci namm awra. Kon ku wattu sa làmmiñ, wattu sa awra ba boo doo ci mooy Yàlla, Yonent bi garantil na la aljanna. Bokk na ci wattu làmmiñ xifzul lisaan an kasratil xalf, waaw, wal xalfu bi gayrillahi taala. Wattu làmmiñ ci moytu waat yu bari. Dañuy wax ne képp koo xam ne gis nga ko lu mu wax rek waat, kooku fenkat la. Waaw, waat bu bari moom nee na képp ku koy def rek fenkat la, kooku mat na bàyyi xel. Lislaam bëggul kuy waat lu bari, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere waat ci boppam bi ci bépp xeet. Mu leeral ko ci xadis bi nga xam ne Abdullahi Ibnu Omar moo ko nettali radiyallahu anhuma, mu ne: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Nee na képp koo xam ne dangay waat, na nga waat ci Yàlla te nga noppi, waaye mayuñ la ngay waat ci leneen lu dul Yàlla. Niki noonu tamit bëril waat ga dañ koo tere. Mat na bàyyi xel. Bokk na ci wattu làmmiñ, wattu sa làmmiñ ci wax ay fen ak dige loo xam ne du dëgg, wala wattu làmmiñ. Kon kooku war na mat na bàyyi xel, mooy fen, wax lu dul dëgg, bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Niki noonu tamit dana tax nit ki kenn dootu ko jàppee muy ku maandu, mooy fen. Kenn dootu am confiance ci moom. Boo demee ca fiq ba dañ naan la ci risaala: wala yajuuzu shahaadatu mujarribin ala kazib. Koo xam ne dañ koo nattu ci fen, kooku seedeem du dagan. Kon kooku lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki du dañ di fen, di ko ñàkk a garaawal, di ko ñàkk a garaawal ba Yàlla bind ko ca liste fenkat yi, nga xam ne bu waxatee dëgg sax léegi dëgg gi fen lañ koy considéré. Waaye tamit nee na nit du dañ di wax dëgg, di takkaayoo dëgg ba Yàlla bind ko ci liste ñi nga xam ne ñi dëggu lañ, Nga xam ne bu waxatee, bu juumee sax ba wax loo xam ne du dëgg, fekk njuumte la, ñu jàppee ko muy dëgg. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Fen bokk na ci li nga xam ne kon nit ki bu ko moytoo rek bokk na ci màndarga yi nga xam ne dana wane ne kii ku wattu làmmiñam la. Mu ne walizalika man araada tajannubal kazib nazara ila axwaali nnaasi wa nazratihim liman yakzibu wa kurhihim li xadiisi indaha sa yaxfazu lisaanahu fi ljiddi wal hazal. Waaw, nee na képp koo xam ne bëgg nga moytu wax lu dul dëgg, boo seetloo mbiru nit ñi ak nañuy xoolee ka nga xam ne du waxkatu dëgg ak bañ gañ koy bañ ak ni ñuy xiifee, ni ñuy maree am ku dëggu, nee na kon su boobaa loolu rek war na pousser nit ci muy wax dëgg. Ndax fen moom du gudd fan. Ngay wax loo xam ne wóor na la ne bés bu la nit ñi découvrir xam ne yow mi fenkat nga, dootoo amati benn valeur ci seen kanam. Kon boo xoolee mujj ga rek su boobaa da nga xam ne kon amul benn sens wax lu dul dëgg wala di gëmloo nit ñi loo xam ne du dëgg, gëmoo ko. Bokk na ci nee na màndargaay wattu làmmiñ ŋàññaate ak xaste, di ŋàññi nit wala di ko xas ci làmmiñ, di ko wax ay wax yu ñaaw sax lañ ci namm. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog alquran dafa tere ku saaga jullit wala di ko xas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax ci wax yu bari ci ay xadis ba ne sax sibaabul muslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Nee na ŋàññi jullit kooku bokk na ci caay-caay, bokk na ci kàccoor, waaye tamit di xeex ak moom wala di ko xeex bokk na ci kéefër. Kooku lu mat a bàyyi xel la. Moo tax boo demee ci sharia ci wàllu ŋàññi jullit wala sosal ko wala waxal ko, bañ na sax ba tajee teg àtte. Waaw, dem ba da ngay dégg ci jamono ku taxaw ci mbooloo di jiiñ nit njaaloo, te nit ku mën di doon nag ak poste fu mën di nekk, maanaam taxawaay bu mën di yor, kooku sharia mayu la ngay wax ay yenn kàddu yi bay egg ak moom fenn fi, rawatina di ko jiiñ njaaloo. Lu gën a garaaw, jiiñ nit njaaloo ku ko def dañ laa war a caw. Bu sharia doon àtte dañ lay caw 80 yar, 80 yar yoo xam ne ci kanam mbooloo lañ la koy cawee. Hakaza kooku kon day wane ne lu garaaw la, te alquran yàgg nañu ko moytuloo. Ak sikk boo mën di am ci doomu aadama, sharia santu la nga di ko jiiñ njaaloo wala naan day def jigéen ñi nangam wala yu mel noonu. Kon kooku loolu kenn waru ci mën a jàppale nit. Képp ku ko def dañ laa war a yeddaat, xamal ne lii nga def kat ab jullit du ko def. Kooku mën na bàyyi xel te bokkul kon ci garder làmmiñ. Ku garder làmmiñam kooku du jiiñ ñi njaaloo wala mu koy waxal ay wax yoo xam ne la Yàlla xam doy na. Dafa nekk lu garaaw loo xam ne ndax njaaloo ci boppam condition yi sharia teg rek pour ñu mën koo wax, seede ya, ñeenti seede yi nga xam ne dañoo war a daje gisandoo ko, kenn woonu ko sa moroom. Loolu yëpp ngir moytuloo rek yàq deru nit ñi, di leen waxal yoo xam ne amul, te lu ci ëpp ci njort lay tegu ak loo xam ne amul benn fondation bu dëgër. Kooku sharia yàgg nañu ko moytuloo te bëri na ci jamono lool nag, kenn du ko moytu, bëri na ñoo xam ne duñ koy moytu. Léegi gannaaw bañ la waxee màndarga yi nga xam ne mooy màndargaay wattu làmmiñ, yan yoon lañ mën a jaar ngir wattu suñu làmmiñ? Xam naa imaam ñëw na, bu ñu fi Yàlla bàyyee incha allah ajjuma bii di ñëw, loolu moo war a nekk kon suñ commencement waxtaan. Ñu ngi leen doon fàttaliwaat bésu alquran bi nga xam ne mi ngi ñëw ak bolog yi nga xam ne yor nañ ko di ko barkeeloo, bu nekk di jar 500. Ñi ngi koy jaay ci biir mbooloo mi ba léegi, ku Yàlla man loo rek nga jël ci incha allah. Muy loo xam ne participation la ci alquran, te alquran moom boo ci participer mën na nekk sax jëf joo xam ne jëf juy wéy ba fàww la, nga xam ne même boo demee ba ci sa bàmmeel sax dala fay fekk ba léegi. Ndax boo ci participer nit, Yàlla def nit jëriñu ci ba mën a xam benn xaraf ci alquran, Alquran boobu mu xam fii ak nit ñi ñi ngi woy di ci jëriñu rek, yow moo xam yaa ngi dund wala dundatoo, su boobaa njëriñ bi dalay fekk si. Kon lu mat a bàyyi xel la, nuñ ci mën a participer rek ñu participer ko ci. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa azama ajra lay doon. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.